الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal, njéggal, mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxeewaat nañu ñu ñëw suñu dars al aqida, ñu àndoon ci ak xaqiqatu tawxid ci albaabu thani, maana laa ilaha illa Allah, walaun wa bara. Ñu ngi nekkoon ci bara, ñu jël tegtal alquran, ñu sooboon ci tegtalu sunna. Tey ñu ngi ci tegtalu sunna, ad dalilu raabi, ci lañu tàmbalee. Ñuy fàttali toujours ne alwala mooy almahabatu wa nusra, waaye nag bara mooy adawatun wa bughd, cofel ak jàppalante mooy war a nekk diggante jullit ak jullit, noonoog bañante diggante jullit ak yéeféer, ndaxte loolu mooy maana laa ilaha illa Allah. Tuwaali man yanshur li ilaai hadihi alkalima wa tuaadi man yashudduha. Dangay bëggante, dimbalante ci kuy fexe baat boobu taxaw, waaye dangay noonoo nga bañ këpp kuy fànq baat boobu bu mu taxaw. Mooy kàddu tabaraka wa taala. Suñu tegtalub ñeenteel muy dalilu raabi, muy hadis Abdullahi Ibnu Mas'udin radiyallahu anhu qaal: qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: awthaqu ura al imani alxubbu fi llah walbughdu fi llah. Kon hadis bi la muy wone moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buumi imaan yi gën a dëgër, ura mooy buum, buumu imaan, moo tax mu ne awsaq mooy bi gën a dëgër ci li nga xam ne mooy buumu imaan, alxubbu fillah, bëggante te Yàlla tax. Mu ne mooy buumu imaan bi gën a dëgër, bëggante te Yàlla tax. Ndax fa nga yem? Ah déedéet, ñaari wàll la. Wal bughdu fillah, nga bañ te Yàlla tax. Kon xam nga boo seetloo meloog geñoog meen ak dëkk ak lépp day toxu. Ndeke loolu du cosaan bëggante, du cosaan bañante, déedéet. Lii cosaan la mooy Yàlla. Ku gëm Yàlla nga, kii gëm na Yàlla ak yonent ba, day war ci yow nga bëgg ko. Loolu day war. Boo ko bëggul rekk, xamal ne sa buumu imaan des na. Ki bañ Yàlla ak yonent ba, day war ci yow nga bañ ko. Soo ko bëggee rekk, sa buumu imaan des na. Hakada bu ñu xamee lan mooy mbëggeel ak lan mooy mbañeel.
Mbëggeel mooy nga toléré ko, sàng ko sutura, woyof ci kanamam, ñewante, di ko ñaanal fu mu nekkul. Loolu mooy almahabba. Mais nag mbañeel mooy génnee ko sa xel, sa xol, suur la mu yore, bañ a niroog moom ci dara. Loolooy mbañeel. Du yàq alalam, dóor ko wala laala, loolu du mbañeel, loolu jalgati la, loolu tooñ la. Mais mbañeel mooy suur lépp la mu yore, jeex na, xalaas, nëpp nu mu mel, yow dooni mel. Ni nga xam ne noonu la mel, yow doo mel noona la. Kon boo ko royee rek ak cofe la nga fa. Kon lii la hadis bi moom la joxoñ, mooy tegtaluk ñeenteel. Tegtaluk juróomeel mooy hadis Abi Umama radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al iman. Kon hadis bi day firi rek bi ko jiitu woon, ne boo melee noona, lan moo war a doon sa jikko? Kon hadis bi nee na man ñépp la, këpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ku mu mun a doon ci jullit yi, képp koo xam ne bëgg nga ngir Yàlla, man ahabba lillah, bëgg na ngir Yàlla, wa abghada lillah, bañ na ngir Yàlla, wa ata lillah, joxe na ngir Yàlla, wa manaa lillah, tere na ngir Yàlla. Lu ci yonent bi tegtal, lim ci teg mooy qad istakmala, mu ne kooku matale na al iman, kooku ngëmam, macha Allah. Mbokk yi, nañu xoolaat li ñuy sopp, nañu xool li ñu bëgg. Xam nga du nit rek la ñuy bëgg, mais xoolal li nga bëgg yow, nit ak yéeréeg, xelaat ak doxalin ak réew ak li ngay bëgg yow. Poser sa bopp question: lu tax nga bëgg ko? Lan nga ca gis ba bëgg ko? Parce que bu ne lillah mooy Yàlla nga fa gis ba bëgg ko. Kon Yàlla nga bëgg, ki bëgg Yàlla nga bëggaale ko. Kon xoolal yow li ngay bëgg, nga poser sa bopp question. Mbubb mi nga sol sax, poser sa bopp question: limaza ixtarta? Lan moo tax nga dem ci marché bi, romb lépp li nga gis, sa xol gis boobu rek ne ci takk? Ndax takk bi mu ci nekk, ndax lillah? Parce que am na yu sew yoo xam ne dañ koy bàyyi. Loolu nga jënd, ndax Yàllaa tax? Ndax xelaatoon nga ne ndax dagan na, ndax jullit war na koo sol, ndax ni mu mel boo ko solee ndax dañ lay gërëm, dañ lay wóolu, wala dañ lay xeeb, wala dañ lay ragal? Parce que loolu mooy wax ja. La nga tànn, lu tax? Kooku mooy benn bi. Mais la nga bañ, lu tax nga bañ ko? Li nga xam ne xool nga ko nga ni lii moom bëgguma ko, limaza? Ndaxte moytul nga bëgg, nga bañ lu Yàlla bëgg, ndaxte loolu day am, nga bañ loo xam ne tabaraka wa taala moom bëgg na ko, ndax tabaraka wa taala yuhibbu almuslimin almuminin, yuhibbu al amala salih, yuhibbu al muslih. Yàlla bëgg na jullit, bëgg na jëf ju baax, bëgg na kuy defar. Yow nag seetal mbaa bañuloo kuy defar. Seetal rek ndax bañuloo kuy defar. Yi nga xam ne waxoon nañu ko, muminu Ali Firaun, naam, ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah. Ndax dangay bañ nit ba di ko fexeel, di ko rey.
Te moo waxul lu dul Yàllaay sama borom. Naam, kon seetaatal loolu loo ko bañee. Kon loolu imaan bu xóot a xóot la. Moo teftatil la nga joxe, limaza axrajta, parce que alal ni nga defe ba am ko, mais lu tax nga génnee ko? Limaza axrajtahu, ndax la tax mu génn Yàlla la wala caaxaan la? Yooyu tam nanga ci bàyyi xel de. Li tax mu génn lan? Mbaa du lu xaraam moo tax lu génn, mbaa du caaxaan moo tax mu génn, mbaa du nger moo tax mu génn, mbaa du xeex nit moo tax mu génn. Hakaza. Ndaxte borom bi waxoon na moytu leen alal bi de, léeg-léeg tudluuna bihi ilal hukkaam, mu ne léeg-léeg nga koy jox attekat pour mu lor nit. Kon ndax yow joxe nga ngir Yàlla? La, joxe bi na nekk ngir Yàlla. Tere ne duma joxe, mbaa Yàlla tax nga bañ. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku la laaj lillah fa Aatu, man sa'alaka lillah fa Aatu, ku la laaj ngir Yàlla mu ne jox ko. Jox ko nag bi maana soo ko amee, bi maana soo xamul ne waa ji laajul ngir Yàlla. Parce que am na kuy laaj naani sàngara, haza sa'ala lillah abadan, mais def lay wax ngir Yàlla, mais bu fa jógee naani sàngara, xam nga kooku kenn du ko jox. Bu fa jógee dem carte, kooku xam nga kenn du ko jox. Kon hakaza dangay seet kii laaji hal sa'ala lillah, naam, ngir Yàlla la lay wax, mais ndax loolu feeñ na ci moom, wala ndax xam nga ko yow, wóor na la? Parce que am na ku fi doon ñëw di laaj di def nangam, léeg-léeg ñu fekk ko fële mu ngi màndi. Xam kooku suba bu ñëwee ne la lillah laa tuuti, parce que kooku safi. Kon mu tere ngir Yàlla, ku ko def sa imaan mat na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu, ku ko def sa imaan mat na. Yentu yooyu nag boo ko xoolee yomb na ci ku ko Yàlla yombalal, mais bu dul noonu aka jafe, aka jafe. Léeg-léeg al asira, léeg-léeg nga gis koo xam ne moom waaso bi lay xeexal, waaso. Léeg-léeg nga gis koo xam ne al intima, moom jubluwaay bi fa ñu bokk lay xeexal. Léegi nga gis koo xam ne al watan, moom réew lay xeexal. Kon ñoo ñëpp maa fi lillah, loolu yëpp nekkul Yàlla. Buy tere itam naka noonu, loolu yëpp nekkatul Yàlla. Kon jullit bi ki matalug imaan, tasarrufatuhu takunu lillah, bépp action bu muy def rek Yàllaay tax, bu ci gisul Yàlla rek bana. Kon Yàlla nañu ci borom bi jàppale. Mu ne yii mu la wax mooy tegtal yi nga xam ne ay nettali yu bàyyeekoo ci yonent bi la. Mais mu ne la nag wa min al adillati al amaliyati al waaqiyati al fi'liyati li mafhumi al walaa'i wal bara. Mu ne nag léegi nag action yi laa la bëgg a waxal, action yi nga xam ne c'est des pratiques yoo xam ne ñu ngi koy déggee ci alwala wal bara, bëgg ak bañ. Ma kaana min ashaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhum jamia. Mu ne li ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne saxaaba ya mu yar ñoo ko dundu ci melokaan boo xam ne dootul répété, pour mu répété waat day doon lu jafe lool, ndaxte ci màggaay ak kowe. Mu ne boo seetloo moom ki bind téere bi, mu ne dayo yooyu ak melo yooyu sax Duma la ko mën a nettali na mu demee complètement, ngir dayo bi daa màgg. Waaye nag nañu ci taxaw tuuti rek. Fal naqif maa baadiha, mu ne nañu taxaw ci lenn ca yooya, li nara, ngir ñu gis dëgg-dëgg kayfa tabaqa haulaai alladina rabbahum Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hadha almabda addaxm walfahmu alkabir alladi gaaba an waaqii al umma fi hadihi al ayam illa man rahima Allah. Mu ne ñu xool taxaw ñun ñëpp ñu gis ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaroon, ban application la ñu defoon ci principe bi, principe bu màgg bi, ñoom naka lañ ko déggee woon. Mu ne te principe bi làqu na léegi ci xeet wi, xanaa ku Yàlla baaxee ab yiw, Yàlla nañ ca bokk. Mu ne la min tilka suwar arraia, ma joxoñal la melal yooyu yi nga xam ne rafet na trop ca kowe. Mu ne maa ngi ciy tàmbalee maa xasala min al Mughirata bnu Shu'ba radiallahu anhu. Sahaabi bi tudd Mughiratu bnu Shu'ba, mu ne la ko ca daboon ak lam ca defoon. Mu ne loolu indama nazala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bil Hudaybiya. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Hudaybiya, mooy ba muy dem di umra ji, ñu ne du dem. Mu ne kii nga xam ne mooy Urwatu bnu Mas'ud Athaqafi, Urwatu bnu Mas'ud Athaqafi radiyallahu anhu. Mu ne loolu nag booba duggagul ci diine ji, qabla an yuslim, wa kaana sayyida Thaqif, moom moo doon sangub Thaqif, kon Taif. Mu ne Urwa moomu ba muy waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne léeg-léeg mu jàpp sikkiñub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa yukallimu, léeg-léeg mu jàpp sikkiñ bi jaryan ala aadatil arab fi dhalik. Mu ne loolu nag da koo defoon ci aada bi nga xam ne arab yi buñ doon waxtaan ak kilifa bu am sikkiñ, dañuy jàpp sikkiñ bi. Loolu da doon wone ne ab ñewanta ak cofeel ci ñu mun a jokkoo, ci ñu mun a yërëmante. Mu ne boo xoolee Mughiratu bnu Shu'ba radiyallahu anhu, wa huwa ibn axi Urwa bnu Mas'ud. Mu ne boo seetee, doomu baytexub Urwa la, maanaa mbokkub Urwa bu góor moo ko jur. Mu ne boobu moom itam mu ngi taxaw fekkee mbir ma, waaye moom nag boobu mu ngi yore ab jaasi, wa alayhi al-mighfar, mu ngi téye jaasi, sol mbaxanaab weñ. Fa kullama madda Urwatu yadahu ila lihyati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, qara'a al-Mughiratu yada ammihi bi ka'bi sayf. Mu ne moom Urwatu bnu Thaqafi, fu mu yëkkati loxoom ne day laal sikkiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Shu'batu bnu Mas'ud mu ngi yore jaasi bi, yëkkati ponkub jaasi bi ne ko ci loxo bi koŋ. Bu yëkkatee rek mu ne koŋ, kenn waxul nag. Bi maanaam mooy bu ko laal, bu ko laal, bu ko laal. Limaada? Haza nabiyullah wa anta aduwullah. Te baayam Ak kooku ñoo bokk. Kon xam nga xoolatul waaso, xoolatul deret. Kii yonent bi Yàlla la, kii noonu Yàlla la. Kon sa loxo bi du yegg si ci yonent, ci sikkiñam bi la, parce que cofeel amu fa, parce que waru faa ne. Mais yonent bi gis na action bi bàyyi, wala boog ñu seet moom daal bu ne nii loxo bi rek mu ne ko koŋ. Kon loolu mooy taxawaayu Urwa. Fu mu yëkkati rek mu ne déet, te ci jëf la ko doon defee, déet. Wa huwa yaqul: axir yadak an lixiyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko sa loxo bi na sori sikkiñub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa loxo bi na sori sikkiñub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa rafaa Urwatu ra'sahu fa qaala: man haada? Urwa dal di yëkkati bopp bi xool, mu ne la waaw, kii moom mooy kan? Parce que moom jàpp na ne moom kilifa la fii lan, waaye kii may def nii, kii ngeen ne mooy kan? Qaalu: Almughiratu bnu Shu'ba. Mu ne ah, kii de mooy Mughiratu bnu Shu'ba. Mughiratu bnu Shu'ba moom xam na ko. Fa qaal: ay Gudarun, alastu as'a fi gadratika? Summa inna Urwata ja'ala yarmuqu ashaaba nabii sallallahu alayhi wa sallam bi aynayhi. Qaala: fa wallahi ma tanaxama Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum. Mu ne kooku ne ko kii mooy kan? Ñu ne mooy Urwa. Mu ne ah, xanaa kii nekkul di wor mbaa di def dara mbaa di défendre. Xanaa man nekkuma man itam di dox ca loola. Xanaa la ngay bañ di ko défendre nekkul ne maa ngi dox ca loola. Mu ne Urwa daldi wax ak gaayam yi ci bët ña ko wóoroon, am nu mu def bëtam di leen won ne na ngeen waaj pare, bàyyi xel ci lan, ndaxte aduwullahi laa aman, ndaxte noonu Yàlla kenn du ko wóolu. Mu ne booba nag ñoom ñépp nag ñu bàyyi xel ci action bi, ñépp bàyyi xel ci action bi. Kii nettali ne wallahi gëñ naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tëflee sax ci loxo nit lay dal. Loolu lan lay wone? Yittewoo bàyyi xel. Mu ne bu xaxtan ko ne ni tëfli sax ci loxo nit lay dal. Kon ñoom ñépp seen yitte léegi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne te bu xaxtande ko mu dal leen sax, dañ koy diwoo ci seen yaram, ci seeni karkanam, li barakati nabii sallallahu alayhi wa sallam, ngir cofeel. Allahu akbar, ngir cofeel. Mu ne wa ida amarahum ibtadaru amra, su leen digalee rek ñu njëkkalante ndigal bi, lu mu wax rek ñu njëkkalante ko. Su jàppee ba pare dañuy xaw a reyante ci ndoxu jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa mu jàppoon ak la des ca jàpp ba. Loolu yépp lu muy wone cofeel. Wa ida takallama xafadu aswaatahum inda.
Su waxee rek lu laaj tontu, kuy tontu it ca suuf lay tontu, ndànk lay wax. Mbokk yi, lu tax muy wax ndànk? Bu jëfam yàqu. Naam. Inna alladina yarfauna aswatahum fawqa sawti annabi. Lan la wax? Naam. Lan la wax? Inna alladina yarfauna aswatahum fawqa sawti nabi. Ah, voilà. Mu ne ñi yëkkati seen kàddu tiimale ko kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah, ngëm la ñu yore, julli la ñu yore, azaka la ñu yore, nangam la ñu yore, waaye dañuy ragal Yàlla suur ko, parce que Yàlla loolu la wax, da koy suur, day suur jëf ja. Kon léegi dayoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëdd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu la ko borom bi subhanahu wa taala jox, te ñoom ñu nangu ko. Bu waxee rek ñoom ca suuf la ñuy dal di wax. Naam. Mu ne wa ma yuxidduuna ilayhi nazar taadiman la, duñu nangu seen bët daje ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu xool ñu xool la, déedéet, xëñ na bu geesoo ñu sànni seeni bët, bu dellu see ñu sëgg ngir dayo ba màggal ko, rus ko, wone cofeel. Moo tax du ñu nangu jàkkaarloo ak moom ci xoolante. Loolu yépp mu ñuy woon màggaay ba. Mu ne action boobu ba mu amee, fa rajaa Urwatu ila ashaabihi fa qaal, Urwa dal di dellu ca gaayam ya, ca gaaya, mu ne: ey xaw, wallahi laqad wafattu ala almuluk wa wafattu ala Qaysar wa Kisra wa Najaasi, wallahi in ra'aytu malikan qattu yu'azzimuhu ashaabuhu ma yu'azzimu ashaabu Muhammadin Muhammada. Lii la wax ay ñoñam ñamu bokkal pas-pas. Ba mu delloo, mu ne leen: ah, gis naa nit ñoo xam ne gëñ naa ci Yàlla ne man mi di Urwatu bnu Mas'udin as-Saqafi dem naa ci buur yu bari lool, dem naa ci buuru Qaysar, dem naa ci buuru Kisra, dem naa ci buuru Najaasi. Ndaxte jamono jooju ñoom ñoo amoon, mooy romain yi, perse yi, naam, ak ñan, éthiopien yi, hakaza. Parce que heure boobu ñoo yore civilisation, ñoo nekk ay buur yoo xam ne aduna xam na leen. Moom Urwa mu nekkoon sangu Saqiif, mu ne ñii ñëpp dem naa ci ñoom, ku ci ne rek dem naa ci yow gis la, waaye maa ngi gëñ ci Yàlla ne mosumaa gis benn buur boo xam ne ñoñam nuñ koy màggal lu tolloog li waa Muhammad di màggalee Muhammad. Mu ne man mosuma koo gis, dayo bi ak fonk bi ak taxawaay bi mosuma koo gis. Yaa tura munul ne, ndaxte beneen buur cofeel ba xubbu maslahatin aw xawfin, bépp buur cofeel ba ñaari cofeel la, cofelub intérêt wala cofelu ragal, cofelu intérêt wala cofelu ragal, boobu day am limite. Mais Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xubbu iman, boobu cofelu ngëm la, boobu amul lim, parce que moo la gënal sa bopp. Mais yeneen cofeel yi buur bi gënalu la bopp sa bopp de, déedéet. Man ngaa ragal nag mbaa mu forcé la moom.
Ñi koy garde nii forcé tax ak anam intérêt ak yeneen yeneen de, mais sinon dee bi moom du défendre cofel de la. Donte nag balaa muy toog dina am ku toog, mun naa toog des ca nag, waaye toog boobu muy toog toogu intérêt la. Bu ñu toogoon rek moom mu toog fële, kii toog fële, malakul mawti déey ko ne ko yow la yóbbu wala moom, da koy wax ne yóbbu ko de, parce que kenn gisu ko, kenn déggu ko. Yow la yóbbu wala moom. Saxaaba yi ku bu malakul mawti ñëwoon yow mbaa moom, ñu ne man, parce que wone nañ ko fépp, dañuy wax ne man, parce que man bu ma demee amul problème, mais yonent bi bu demee mission bi matul, problème la. Ñoom foofu lañ doon viser, foofu lañ doon xoolee. Kon loolu moo war a nekk diggante jullit ak jullit. Naam, moo tax Yàlla wone ko ca jàmbaar yu taxaw yi ñuy nettali nii, mooy yusiruuna ala xalaas. Foofu la yem. Bu ngeneel ñëwee rek mu ne la demal, bu ngeneel ñëwee ñu ne la demal, xalaas. Bu ngeneel ñëwee ñu ne la demal. Ñuy nettali ci salafu saalih, ci ñoom dañuy appliquer lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mooy boo soppee reer na ñeex ma bari, loolu la yonent bi jàngale, parce que jamono neexuloon. Boo soppee reer na ñeex ma bari, am ku soppi reer ñeex ma bari, am ku mu sédd. Ba mu yegsee ci moom mu xool ko mu ne macha Allah, man ragal naa ne diw moom a ko gën a yeeyoo. Mu wër ba dellu si waat ki ko joxe woon. Hakaza gazwatu Badrin wala boog benn ci gazawaat yi am na ñu ñu gaañ, ñu yuuxu ndox, am ñu indi ndox, bu yegsee ci moom mu ne kalee ma gën a sonn, ba ñoom ñëpp ñu faatu. Hakaza tarbiya bii la ñuy soxla diggante jullit yi, mais du détail yu sew yu amul fulla amul fayda. Laysa hakaza abadan. Jullit détail bu mun a nekk ci moom afdal min al kafir alladi la yantiqu bi kalimatillah wala yusalli ala nabi. Wa hadha al muslim mahma kana fih yadhkuru llah wa yusalli ala al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yéeféer bi nga xam ne du tudd Yàlla, du julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit lu mu bon lu mu yées mu ngi tudd Yàlla, mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa axi, kon kay nga am ci kooku tolérance, nga am ci moom cofeel, nga am ci moom mbuggeel. Yaa axi, duñ ko méngale ak haazal adu, duñ ko méngale ak noon bale. Waaye léegi tey gi jamono da ngay gis al muslim yufaddilul kaafir alal muslim. Loolooy problème bi. Da nga gis tey ab jullit boo xam ne ak yéeféer a ko gënal, yéeféer boo xam ne du tudd Yàlla, bëggul yonent bi, du julli ci moom. Nga nekk ak nit ngeen bokk jàkk ji, ñu nodd, ngeen daje fii bokk sàppe julli, génn ci ay détails, bokk leen fu ngeen féete faqat, nga xas ko, bañ ko, noonoo ko faqat. Ayna imaanuka? Tuhibbu liman, tuuti liman, tamna liman. Kon yow yaa ngi bëgg ngir kan? Yaa ngi jox ngir kan? Yaa ngi tere ngir kan? Nekkatul lillah. Parce que léegi lan la sot sot loog par parlo, haza laysa lillah. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ci sharia. Gis nga sharia boo ci bàyyee xel, fas yéene nekk jullit sellal, détails yi yëpp da nga koy romb yow. Tataraffa an hazil asiya, da ngay romb détails yi nit ñi di nekk di coow, parce que tasuunu lisaanak wa takuffu yadak. Da ngay téye sab làmmiñ, da ngay lem sag loxo, tutaxiru qalbak, da ngay laabal sab xol. Nga xam ne loolu rek mooy ab al iman. Moom nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wone ci iman. Masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masali jasadil wahid.
Mu ne yonent bi ne bu ma la doon melal jullit yi ci seen bëggante, ci seen ñewante, ci seen soppante, mu ne mu ngi mel ni benn jëmm. Sa bët bi bu méttee rek loxo bi du sawar, tànk ba du man la mu manoon. Boo xoolee karkanam bi nga ne ko ah waa yow massa waay lu lay métti, léeg-léeg mu doon baaraam bi, léeg-léeg mu doon tànk bi, noo ko xamee ci karkanam bi? Parce que jasadun wahid. Kon julli di noonu la war a mel. Kenn bu amee tiis rek waroon na boo xoolee nangam nga ne ko yow lu xew, da ngaa feebar? Waaye feebaruma wallahi, diw rek moo am jafe-jafe. Hakaza noonu la waroon mel. Waaye dangay koo xam ne diwa am jafe-jafe mu kontaan di ci fecc, di ci nangam, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu yëpp nag li ko sori, li ko waral mooy sori a taalim a sharia, sori jàngaleeg sharia. Mu ne ci riwaaya Ahmad, ci riwaayatu Ibnu Ishaq an Zuhri, wa fiihi anna al-Mughirata bna Sha'bin qaala li Urwa. Mu ne ci beneen riwaaya kii nga xam ne Mughira daa am lu mu waxoon Urwa, lii la: amsik yadaka an lihiyati rasulillah qabla wallahi la tasilu ilayk. Qaal wayhak wayhak ma afaddak wa agladak. Qaal fatabassama Rasulullah. Mu ne Urwa, téyel sa loxo bu ko jëmaleeti ci sikkiñub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bolaa bolaa. Kon am na lu mu junj foofu. Mu ne maa ngi géñ ne doo yegg ci moom de, maanaam loo xelaatoon kii moom doo yegg ci moom, xalaas. Xam nga kooku wax ju dëgër la. Urwa xool ko ne ko waaw yow lu la dal? Arab yi noonu la joxe way xak, waaye yow ban musiba nekk ci yow? Waaw yan lan nga ragal yow? Lu tax nga dëgër? Loo ragal? Lu tax ngay dëgëral say kàddu? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di muuñ bas. Urwa waxul, mais yonent bi muuñ, ndaxte moom xam na alwala wal bara, xam na Muxiira li muy yëg ci xolam ne yéeféer warul laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xalaas maaruuf, parce que kii yéeféer la, kii nabiyullah. Kon nit ki bàyyi xel ci anam boobu. Ci beneen riwaaya, ci riwaayatu Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal marra rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala Abdillah Ibnu Ubay Ibnu Salul wa huwa fi zilli atim, fi zilli atim. Kon kii nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul. Kooku xam na ñëpp xam nañu man huwa, moom la ñuy tuddee raasul munafiqin, kaana min al yahud. Kooku la ñuy wax ne moo jiite naafeq yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb ko, mu ngi toog ci benn miir, ndaxte atim mooy benn tabax bu xaw a jóg, moom mu ngi ci toog. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal Ibnu Salul ghabbara alayna Ibnu Abi Kabsha, ghabbara alayna Ibnu Abi Kabsha. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko Ibnu Salul, yonent bi noonu la ko woowe, Ibnu Salul, Mu ne ko na nga yëg ne pëndal nañu walla lëndëmal nañu Ibnu Abi Kabsha. Ibnu Abi Kabsha moomu ñu ne mooy zawju Halimatu Saadiya murdiatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, wa dhalika min baabi at tanqis. Mu ne kooku moo doon borom kër Halimatu bnu Saadiya. Mu ne wax ji nag boo ko xoolee mooy mu ngi mel ni da koy wàññi, parce que ki wax wax ji mooy Ibnu Salul. Mu ngi mel ni day wàññi kan? Borom këru Halimatu Saadiya. Parce que ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam romb rek, loolu la wax. Moom yonent bi la xool, mu ne kii daal moo ñu pëndal, parce que ñoo yore yonent bi, mu ñëw di indi lii. Kii daal vraiment moo def tâche. Kon nga gis wax ji doomam, doomu Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul. Fa qaala ibnuhu Abdullah Ibnu Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul radiyallahu anhu: ya rasulallah, walladi akramaka wa anzala alayka alkitaba, la in shi'ta la aatiyannaka bi ra'si. Allahu akbar. Lii mooy walaa wal bara. Lan la Abdoulaye wax? Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gannaaw ba baayam waxee la mu wax, moom Abdoulaye mu ne yonent bi: gëñ naa ci ki la teral. Ku muy waxe? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kan moo teral yonent bi? Yàlla. Gëñ naa ci ki la teral, gëñ naa ci ki wàccee ci yow téere. Bu la neexee yow, bu la neexee, bi maanaa boo ma joxoon ndigal, ma indil la boppam bi. Boppu kan la ko yóbbul? Boppu baayam. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, xool leen Abdullah, boppu kan la bugg a dagg? Boppu baayam. Ku ko yóbbul? Yonentam. Xool leen njureel. Kon fii la ñuy déggee nag baraa, maanaa génn. Wax na kàddu gu waxuwut, di tuutal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ña ko yaroon. Moom yëg na ak fiiraange te baayam a ko wax, te huwa kaafir. Kon na ko yonent bi jox ndigal mu dagg bopp baayam yóbbul ko ko. Dagg bopp kan? Baayam. Kon lii mooy baraa. Kon fa ñuy daje mooy ci gëm Yàlla, parce que deret amatul, ndaxte gis ngeen taxawaayu Abdullah. Fa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: laa, walakin birra abaka wa ahsin suhbata. Lii mooy diine. Allahu akbar. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko Abdullah, mu ne ko laa, mu ne ko déedéet. Xam nga lu la war mooy nga nooy ci moom, nga rafetal ànd bi. Allahu akbar. Xoolal moom mu ngi yar, kan la yar? Abdullah. Maanaam Abdullah bu ndaw, Abdullah doom ji, moom lay yar, na yaru ci kanamu kan? Ca Abdallah baay ja nga xam ne kaafir. La hawla wala quwwata illa billah. Xoolal taxawaay bi rek ni mu mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu terewul la war a ne rek la ko wax: déedéet, bul yab sa baay, bul xeeb sa baay, àndal ak moom ci ànd bu rafet, doonte yéeféer la. Te yonent bi bu noon bopp ba rek mu dagg ko. Kon mbokk jullit yi, nañu bàyyi xel ci waajur yi. Nga am benn position rek doyadal sa baay, benn position rek doyadal sa baay.
Jàpp ne daa xamut, jàpp ne daa baaxut, jàpp ne daa bon. Waaye xanaa kay sa baay du yéeféer? Ah, te Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul kaafir, te yonent bi digal doomam ne na nooy ci moom, te loolu mooy Alquranul Karim. Kon mbokk yi, nit du xeeb baayam. Naa man nga wuuteeg sa baay nag position, mun naa ne, mais wuute position bi ngeen wuute position boobu warulaa yóbbee nga koy xeeb, warulaa yóbbee nga koy xas, warulaa yóbbee nga koy yejj di ko diiŋat. La kun mu addaban amama, da nga war a nekk ku yaru kanamam. Waaye nag bu la bëggee génnee ci sa ngëm nag, ne ko bàyyi, déedéet. Kan mooy suñu royukaal ca loola?
Ibrahim.
Allahu akbar. Ibrahim, effort bu ne def na koog baay ja, nooy bu ne def na koog baay ja, ba baay ji ne booba moytul ma rey la. Ne non, bu warul àgg ci rey nag, baay waru faa àgg. Salaamun aleyk, baay, jàmm rek laa la bëggal. Salaamun aleyk, jàmm dong laa bëgg ci yow. Waaye nag gannaaw mbir mi yegg na fii, xat na, mel na nangam, inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Kon nag man dem naa ci sama borom, mu dal di ma jubal. Waaye nag dinaa la ñaanal de, suñu ma ko terewul. Yàlla ne ko bul ko ñaanal, parce que haza aduwullah. Bu ko ñaanal, maanaam bu ko ñaanal kañ ak lan? Loolu it il faut ñu xam ko. Yéeféer dañ koy ñaanal. Luñ koy ñaanal? Alhidaaya. Yéeféer dañ koy ñaanal. Kon liñ koy ñaanal mooy hidaaya. Waajur bu jubul dañ koy ñaanal hidaaya, rafetal ànd bi. Mais war na laa jaral yow itam nga xool fii sulusu laylil axiir, jàpp julli, ñaan Yàlla na woon sa baay dëgg, na ko baaxee, na ko jubal, na ko yërëm. Mais yaa xi, baay la, baay, baay du caaxaan de, waajur du caaxaan, duñ ko jëndee kenn, yemul ak kenn, walaw kaana kaafiran, donte yéeféer la. Ndaxte li yonent bi jàngale fii day fedd li Yàlla wax, wa saahibuhuma fi dunya maarufa, na rafet. Kon lii lenn la ci pàccu tawxiid. Ku yab baayam amoo imaan, ku xeeb baayam amoo imaan. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku xacc baay wuutiwaat beneen, xalaas, parce que loolu mooy xeeb sa baay. Kon bu ñu fàtte, mu ne bu ñu fàtte taxawaayu Abdullah radiyallahu anhu min abihi almunafiq yawma an qaala qawlatahu alxatira. Mu ne bul fàtte Abdullahi moomu amoon na beneen position ba nga xamee ne baayam wax na la in rajana ila almadinati la yuxrijanna al aaddu minha al adal. Mooy menn Abdullahi bi ñuy wax Ibnu Ubay Ibnu Salul. Mu ne bu ñu yeggee Madina, ñu tedd ñi dinañu génnee ñu doyadi ñi. Kan moo tedd? Moom. Moom loolu la jàpp. Kan moo doyadi? Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Moom loolu la jàpp. Mu wax ko, Yàlla wàccee aaya bi leeral ko. Waaye nag doom ja dey du position boobu. Ñuy fàtte loolu. Mu ne bu ko fàtte de, Alquran leeral na ko. Kon bu ko fàtte, position boobu la taxawoon ne bu ñu soxlaa bopp bi mu indi ko. Waaye bu ñu fàtte position Saad ibnu Abi Waqas min ummi, wa mawqif Mus'ab Ibnu Umayr min axi, wa mawqif Abi Ubayda ibn al-Jarrah min abi. Lii yépp ci siira la am. Mu ne yooyu position yooyu bu ko fàtte. Position bi nga xam ne mooy Saad ibn Abi Waqas ci yaayam, lan moo doon position bi?
Naam.
Boo amoon 100 bakkan.
Voilà. Yaayam daa taxaw ci naaj wi, mu ne moom du fa jóge abadan lu dul Saad génn ci li mu ne, parce que sa diine bi loolu lay digle. Saad ne ko yaa booy, lekkal naanal, ñëwal ci kër gi. Gis nga fii nga taxaw bañ a lekk bañ a naan, nga ne naa weddi Muhammad. Boo amoon 100 bakkan ma jàkkaarloo yow, ñuy dee benn benn, dinañ dee ba jeex, waaye du ma woon gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga mawqif boobu, mu ne boobu buñ ko fàtte. Loolu mooy albara. Ki yaay la, waaye gannaaw nga génne ma ci diine la, banaa la, man maa nga ca diine, maa nga ca Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu nañ ko bàyyi xel. Naka lu mel noonu it ci Musab Ibnu Umayr, ci lii nga xam ne moom itam mooy mbokkam. Naka noonu ci Abu Ubayda Amir ibnul Jarrah, moom itam taxawaay bu mel noonu da defoon ci baayam. Mu ne wa man taalaa siirata haulaai rijal alladina rabbahum nabiyu sallallahu alayhi wa sallam la waqafa mazhulan mabhuuta. Mu ne gis nga ñii boo toppee seeni histoire di ko jàng bàyyi ci xel, mu ne da nga gis position yoo xam ne def ngay jaaxal, dangay waaru jommi, dangay waaru jommi. Mu ne loolu moo lay dab, ndaxte dangay gis ay exemple yoo xam ne taarix, histoire du ko fàtte, bindkat yi duñ ko bàyyi, mu nekk mbir yu màgg lool. Mu ne looloo tax nag ñu yeyoo lañu am, istahaqu min Allah al izzata wa nusrata wal qiyaadata wa sayaadata wa riyaada. Mu ne lii moo tax ñu yeyoo li ñu am. Lan la ñu am? Teraanga, ndimbal, jiite, nekk sang, fés. Mu ne lii la ñu am. Mu ne képp ku taxaw taxawaay boobu mën naa am loola, doonte yegg ca ñoom dina jafe. Waxtu bi jot na. Voilà, doonte yegg ca ñoom dina jafe. Mu ne lii lenn la woon ci ay exemple yoo xam ne mu ngi la ko doon won. Kon des na yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon lii ban njëriñ lañ ci war a am? Mooy ukuuf ala siirati haula dirasatan wa tatbiqan wa tamjidan. Lam ñu war a yóbbee mooy yittewoo seen histoire, yittewoo seen histoire ngir màggal ko, waaye ngir jàngee ca, ngir màggal ko ak jàngee ca. Am na léegi ñoo xam ne, subhanallah, boo leen laajoon équipe yaay daje pour dem Qatar, naam, boo leen laajoo yan équipe la ak nu mu demee, ñan ñooy favori ak nangam nangam, mu taril la ko. Nga walbati deuxième question bi, al mubasharuna bil janna, yunqidu ra'sa. Nga ne ko waaw, jàmbaar ya Yàlla mayoon aljanna ñu ngi dund, ñooñu ñan la? Da nga gis day sëgg. Ah, jàmbaar ya de yaakaar naa 10 lañu, ah, wala du noonu? Équipe moom ñaata personne la? Voilà. Te 11 yooyu yow dañ ci yokk lu baree bari, ndax dangay xam góol ba, dangay xam arbitre ba, dangay xam arbitre de touche ya, dangay xam remplaçant yi. Ñoom ñëpp, équipe yëpp, ku la ko laaj rek danga koy tari léegi ne équipe sàngam, joueur yi ñoo fa taxaw. Boo soxlaa sax mu romb foofu, joueur bu ne ban kii la sol ak lan mooy position ci match bi. Bu match ba jeexee it, boo ko doon laaj mu commenter la ko.
Ne joueur bii moo yàq match bi, joueur bii moo def lii, nangam nangam, kii ki mu génnee waru ko woon a génnee, nangam ak nangam. Nga ne ko al ashara al mubasharuna bil janna, 10 ya ñu wax ne dañuy tàbbi aljanna, ñooñu ñan la? Mu xesen bopp bi. Lu tax xamoo leen? Parce que yittewoo ko. Lu tax nga xam ñale? Parce que dañ koo yittewoo. Idan tuhibbu liman? Question boobu fa laa bëggoon a yegg si. Kon yow li nga bëgg, ku tax nga, lu tax nga bëgg ko? Tuhibbu liman? Waaw, kooku question bi yow yaa koy tontu. Ni nga bëggee loolu ba xam match ba, xam joueur, xam lépp, liman? Hal lillah? Voilà. Kon nañu bàyyi xel de ci suñu position yi. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.